للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرى وإني أحمد. للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرى وإني أحمد.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu di ziar bu baax a baax mbokki jullit ak mbokki taalibe yi nga xam ni ñi ngi bàyyi xel suñu jataay bi ñu tuddee xidma, étude sur la pensée de Cheikh Ahmadou Bamba. Di leen sant bu baax, di fas yéene seq ak yéen ay jataay yoo xam ni dañ ci fas yéene waxtaane njàngale Cheikh Ahmadou Bamba Cheikhul Xadim Xadimu Rasul ci wàllu xam-xam ak gëstu. Kon jataay bi jataayu xam-xam lañu yéene mu nekk ko, xam-xam yoo xam ni daf ñuy dimbali ci ñu gën a xam dundu ak njàngale ak jëfi Serigne Touba, ba xam fuñ ci teg suñu tànk ba mën cee jariñu incha allah. Loolu nag ñu fas koo yéenee defe ci ay cours yoo xam ni dañ koy def fii ci Majalis Academy, nga xam ni benn plateforme la de formation et d'éducation religieuse, maanaam jumtukaay la boo xam ni li ko tax a jóg mooy jàngale ak di yare ci wàllu diine. Majalis Academy boobu ci lañuy fas yéene jaarale cours bi ñu tàmbali di xidma. Loolu nag ñun ñi ko fas yéene def, xam naa dañuy dog ngànt ndax suñu gàttu àlluwa ak suñu néewu xam-xam, waaye Yàlla def na ñu yàgg cee nab nabi di ci def ay gëstu yu xaw a yàgg, ba sax bind ci ñàkkul ay téere ak ay articles yu bari, te lépp rek jëm ci njàngalem Serigne Touba niñ ko war a déggee. Xam naa jéego yooyu ak liñ ci jot a taxan dañu fas yéene rek séddoog yéen di ci déglu nag seeni xalaat ak sax seeni joyant, ndax ñàkkul ñi nga xam ne ñu ñuy bàyyi xel am na ci ñoo xam ni ñooñu gën a jekk lool fànn woowu, gën ñu koo xam. Kon bu Yàlla defee ñooñu tàbbi ci biir jataay bi, kon ñun dañuy bokk ci ñi nga xam ni dañuy joxe, waaye dañuy taataan xalaat yu am solo yooyu nga xam ne mën nañoo dimbali ci déggin wi ñu am ci njàngalem Serigne Touba, ñu gën koo xóotal, gën koo dëppaleeg moom ni mu ko bëggee incha allah. Ñàkk a bokk gis-gis nag ak wuute xalaat du lu aay ci gëstu ak sàkku xam-xam, ndax ni doomu aadama yi wuute seeni jaar-jaar ak seeni tolluwaay wuute, noonu la léeg-léeg seeni gisin di wuute. Loolu day xaw a dugg rek ci li yonente alayhi salaatu salaam jàngale, ixtilaafu ulama wa rahma. Ixtilaaf nag ak xilaaf du benn. Li fekk nag loolu àggul ci di laal ponk yi nga xam ne ci diine moom ku ne xam na ni wuute waru faa am. Waaye ci wàllu gëstu moom ñaari borom xam-xam mën nañoo bañ a bokk gisiin te fekk lépp di lu am solo, rawatina nag bi ñu Cheikhul Xadim jàngalee ci Masaalikul Jinaan, alxilm laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuuru maha diraaya. Xam-xam du rek ay nettali, leer la gu suñu borom def ci doomu aadama gu ànd ak dégg. Man sax léeg-léeg capacité d'analyse laa koy tekkee. Kon doomu aadama bu nekk li suñu borom def ci yow ci dégg, ci li nga jot a jàngat, li am solo rek mooy lépp na tege ci ay dalil yu leer yoo xam ni nit ki li muy wax it day am ay cëslaay yu wér. Rax ci dolli Sëriñ Tuubaa day géej gu yaatu goo xam ni kenn xamul fu mu yem. Géej nag ku nekk ci tefes gi nga ciy tàbbee la nga ca gis rek ngay mën a xam. Kon loolu day tekki ni doo dàq keneen koo xam ne tàbbi na ci géej gi ci geneen tefes gu wuuteeg yow gi nga ci tàbbee. Xam naa di ñaan suñu borom mi nga xam ne moo mën a jàppandal te moom rek moo mën a dimbali ab jaamam, mu dimbali ñu ba yéene yi ci am te mooy bokk ci ñi nga xam ne dañuy liggéeyal Serigne Touba ci fànn woowu, suñu borom defal ñu tawfeex ba sëriñ bi nangul ñu ko, ñu bokk ko ñun ñëpp incha allah.
لو خطابي حامدا وينجد على الذي بالجنان أقصد.
Ginnaaw leeral yooyu nga xam ne mooy laltaay waxtaan wi, kon ñu fas yéene tàbbi ci njàngale bi njëkk wala bind bi njëkk, muy cours numéro 1, nga xam ni liñ ci fas yéene waxtaane mooy loolu jataay bi làmboo, muy njàngalem Serigne Touba, maanaam les enseignements wala la pensée de Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu lan mooy njariñul di ko waxtaane wala di ko gën a leeral jullit ñi, ci mbokki taalibe yi wala sax ci doomu aadama yi. Kon lan mooy njariñul gën a xam njàngalem Serigne Touba? Ci tubaab mooy problématique de l'étude de la pensée de Cheikh Ahmadou Bamba. Jataay bu njëkk bi incha allah ci foofu lañ ko nar a jëmale. Tomb bi ñu ciy njëkk a waxtaane mooy buñ nee njàngalem Serigne Touba lan lañ ci jublu, mooy la pensée de Cheikh Ahmadou Bamba. Kon loolu incha allah nañ ci jéem a indi ay leeral ci ñun ci suñuy gëstu, ni ñu jàpp ni bu ñuy wax njàngalem Serigne Touba li mu làmboo ak yan déggin lañ ci war a am ak yan jumtukaay moom la ñu sëriñ bi bàyyil. Bu ñu jeexalee ci tomb boobu dañ dem ci beneen tomb, mooy lan mooy njariñul dégg njàngalem Serigne Touba moomu fi jamono toll, amaana ci suñu réew mii di Sénégal ak ci Afrique muy dun bii ñu nekk wala sax ci àdduna bi, lan mooy njariñul dëgg-dëgg ci doomu aadama ñu xam njàngalem Serigne Touba. Ñetteelu tomb bi incha allah ñu bëgg ci waxtaan mooy yan jafe-jafe ñoo am ci dégg njàngalem Serigne Touba. Bu ñu nee jafe-jafe nag amaana am na yoo xam ne ci bitti la, mooy loo xam ne du ci biir murid yi wala sax léeg-léeg ci biir mbokki taalibe yi ay jafe-jafe ci dégg njàngalem Serigne Touba. Kon loolu mooy tomb yi nga xam ne incha allah was nañ ci yéene indi suñu xalaat ci cours bi njëkk.
آياته إلى سوانا تطرد بلا انتهى قبل انتحا من يرسل.
Bu dee tomb bi njëkk te mooy lan mooy njàngalem Serigne Touba wala la pensée de Ahmadou Bamba, ñun ci suñuy gëstu wala suñuy seetlu dafa mel ni am na ay jubluwaay, am na jubluwaay bi ëpp solo ci njàngalem Serigne Touba. Am na it ba tey aw doxin wala approche ci njàngale moomu moo xam ne foofu la ko sëriñ bi jaar ngir àgg ci jubluwaay yooyu, muy objectif yooyu. Kon am na ay objectif, ay jubluwaay, waaye am na nag yoon wu mu ko jaar ngir jëmmal loolu mu bëgg amal. Ginnaaw yoon wi am na ay jumtukaay, ay outils yoo xam ni njàngale moomu làmboo na ko. Ñàkkul nag am na sax yeneen yu bari yoo xam ni mënees na ko cee sof, ndax mbiru sëriñ bi moom amul fu mu tàmbalee te amul fu mu yem ci yaatu ak ci njariñ. Kon duñ ci mën a wax lu jeex, xam naa dañ ciy tënk rek ñun suñu xam-xam boobu gàtt liñ ci jot a seetlu. Bu dee jublu gi muy objectif yi, dañoo jàpp ne sëriñ bi li mu jàngale ci ay waxam ak i jëfam ak i mbindam lépp fenn la jëm, muy Fawzayni, mooy fexe ba doomu aadama yi, jullit ñi texe àdduna, texe alaaxira. Kon loolu dafa mel ni bu fekkoon mën nañoo tënk jubluwaay bi ëpp solo ci lépp li sëriñ bi def, mooy fexe ba jullit ñi, taalibe yi, doomu aadama yi mën a am texe fii ci àdduna, mën a am texe ci alaaxira. Texe googu nag buñ ko waxee dañ cee war a déggee it am ngërëmal Yàlla, ndax ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa te mooy njàngaleem lislaam, am ngërëmal Yàlla mooy li gën a kawe. Kon texe àdduna ak alaaxira mënuñu koo wax te waxuñu am ngërëmal Yàlla. Loolu nag yaakaar naa ku dem ci xasidaam ko tudd Matlabul Fawzayni ak sax yeneen yu baree bari, lépp boo ko gëstoo da ngay gis ni foofu la jëm, ndax loo ci jël rek texeeg àdduna nga ci gis wala texeeg alaaxira. Tey moom dafa mel sax doxinam ñaar yépp la bëgg jullit ñi mën koo am. Kon loolu dafa mel ni mën na koo tënkee noonu jubluwaay bi ëpp solo. Kon dafa mel ni kon xam njàngalem Serigne Touba day tax ba jullit ñi, murit yi, doomu aadama yi mën a texe àdduna alaaxira, nga xam ni mooy li ëpp solo. Fan la koy jaar? Loolu it am nañ ci aw gisin ci suñuy gëstu. Bu ñu xoolee mbindam ak i jëfam, dafa mel ni fi mu koy jaar mooy islaam, Islaam nga xam ne mooy may doomu aadama bi mu mën a texe àdduna ak alaaxira. Islaam nag li ñu ciy jàpp rek mooy ñetti xaaj yi ko tënk, nga xam ne Serigne Touba bi ko gouverneur général laajee ci 18 laaj yu siiw yooyu, di ko laaj yow lii nga taxawal kan moo ko taxawal, tontu li ko Serigne Touba tontoon dañuy tegtale moom ni mu ko déggee. Nga xam ni ci tënk rek da ko ne yoon wii ma tëral ñett ñi ko fondement mooy imaan, gëm Yàlla, islaam jëfe, ak ixsaan rafetal. Nga xam ne ñett yooyu bu ci nekk am na xam-xam bu koy jàngale. Bu dee imaan xam-xamu tawhid moo koy jàngale, islaam fiq, ixsaan tasawuf. Te ku nekk gis na ñett yooyu Serigne Touba lim ci indi ak fi mu ko yóbbu ak lim ci doxale. Kon mu mel ni approche boobu foofu lay mën a jaar, muy imaan, islaam, ixsaan. Loolu nag mu ñëw moom ngir yeesal lislaam googu, ndax lislaam du ràpp, ndax njàngalem yonent sallallahu alayhi wasallam mooy yonent bi mujj du soppeeku, waaye nag déggin wi ci nit ñi di am ak di ko mën a jëfandikoo ci jamono jañ tollool, léeg-léeg dañu gis ni mën naa am ay jafe-jafe. Kon yeesal foofu la jëm. Kon sëriñ bi tajdid muy yeesal daanaka dëgg-dëgg mooy approche am. Lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu xaraawe ni Ahmadu diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi bihi nujaddidu. Kon dafa mel ni sëriñ bi tajdid googu muy yeesal mooy yoon wi mu jaar ngir fexe ba jullit bi texe àdduna ak alaaxira. Ba tey ci yoon woowu mu dugal ci ñaari jéego yoo xam ni wala ñaari mbir yu am solo, te ba tey mooy lislaam, nga xam ni mooy jaamu Yàlla ci wéetal ko moom kese wala di ko jaaree ci jariñ mbindeef yi wala diine ji. Kon loolu mooy ibaada wala xidma. Ibaada mooy ci ni ko sëriñ bi indee, ndax moom turam Abdullahi wa Xaadimu rasulihi la, jaamub Yàlla di wéetal Yàlla ci lépp, ak Xaadimu rasul ki liggéey yonent bi alayhi salaatu salaam mooy liggéeyal diine ji, liggéeyal jullit ñi ak mbindeef yi. Kon l'adoration exclusive de Dieu mooy l'adoration verticale ak se mettre au service des créatures pour la face de Dieu. Ñu ko Sëriñ Fàllu tekkee woon mooy jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Te moo dëppoog ba tey ibadatul Rabbul alamin fil alamin, te wuuteeg ibadatul Rabbul alamin. Kon ñun murit yi moom lañ tuddee liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëñ Tuubaa mooy ñaari tànk yi muy doxee ci approche boobu. Jaamu Yàlla bu ñu wax ni ibaada nag ci sensu yamale ko rek ci li nga xam ni danga koy seq ak sa borom wéetal ko, waaye ibaada moom ku ne xam ne baat bi gën naa yaatu loolu. Kon dafa mel ni ñaar yooyu ibaada wal xidma, sëriñ bi approche bi ñu andil dafa mel ni loolu da cee am solo, yeesal islam. Bu ñu nee yeesal nag daanaka fànn boo jël rek dafa mel ni sëriñ bi yeesal na ko, muy wàllu sàkku xam-xam. Ku ne gis na sëriñ ni mu fi fekkoon téere yi mu fi fekkoon ni mu koy yeesalee ba mu gën a jàppandi. Wàllu jihaad, ku ne gis na ni ñu daan jihaad ak sëriñ bi ni mu indee xeet inni ujaahidu bil ulum wa bi tuqaa, le jihad par la science ou les sciences et la crainte révérentielle, jihaad ci xam-xam ak ragal Yàlla. Ku ne xam na ni loolu wute naag ñu baree bare boog ni ñu daan jihaadee. Fànn bu nekk rek sëriñ bi da koo yeesal indi ko ci anam goo xam ni ku ne gis na ni ko ci Yàlla defal. Te mu mel ni ci njàngaleem Sëriñ Tuuba liy tax murit bi mën a dundal bu baax ibaada ak xidma mooy yitte ju kawe, maanaam himma wala pësteef. Looloo waral yonent bi alayhi salaatu wasalaam digal ko bi muy taxawal yoonu murit mu yar ñi aju ci moom ci pësteef te bañ a yamati ci njàngum kese, ni mu ko defee woon moom alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi àndoon ak moom. Ndax himma mooy essence bu dul jeex bi nàmm pas-pasu murit ba jox ko martaba yu kawe yu tax mu raw ak maasam. Xam naa loolu ñàkkul ci kuréel di ñëw nañ ko gën a yaatal, mooy baat yooyu ay tajdid, ay ibaada xidma. Waaye daal gis nañu approche moom sëriñ bi loolu indi na ko ci muy lu ama am solo.
يمنه أتى الكرام المدد هو الإمام والشفيع الأجود.
Bu dee ci jumtukaay yi nga xam ne moom la jëfandikoo ci biir approche boobu ngir mën a àgg ci jubluwaay muy objectif yi ko taxoon a jóg, muy Texe àdduna ak alaaxira, jaare ko ci tajdid ibaada wal xidma, nga xam dara du génn foofu moom. Am na ay jumtukaay yu mu jëfandikoo. Bi ci ëpp solo te moo jiitle mooy alxuraan wa sunna, mooy sëriñ bi léppam ci alxuraan ak sunna la ko jaareel, te loolu mooy lislaam dëgg-dëgg, ndax lépp lu jullit bi def rek delluwaay bi ëpp solo mooy alxuraan ak sunna. Ku ne gis na li sëriñ bi wax ci alxuraan, lim ci jëf ak nim fi mu ko yóbbu, lim ci wax du jeex. Kon mel na ni sëriñ bi lépp ci alxuraan la ko teg ak ci roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay waxam ak i jëfam, ak loo xam ne lu ñu xam ni ci saayir muy ci mbind bi ak loo xam ne ci baati lu mu seq boroomam. Kon moom léppam foofu la ko jaareel, te foofu it la sant ñi topp ci moom it dafa jaarale seeni mbir, ndax ci lay yar ñi mu jot a yar, ci leen yar ak njabootam it ci lañ daan dox. Kon dafa mel ni kon alxuraan ak sunna mooy jumtukaay bi ëpp solo. Liñ ciy dolli lii yëpp sax jumtukaay yi daanaka day xaw a dugg foofu, waaye ngir faram fàcce rek mu gën a leer moo tax ñu koy tàqale.
Solo soosu ñu am ci doxinu sëriñ bi dina tax sax ñu xaw leen a mënoon a dugal ci approche ak fondement yi.
Sàkku xam-xam, jëfe ko te Yàlla tax, ak it boole ko ki teggin, mooy xelma naafix, amalu saalix ak adabul mardi. Ñett yooyu dafa mel ni sëriñ bi it dafa jaarale mbiram, mooy jumtukaay yi nga xam ne moom la doon jëfandikoo ngir taxawal mbiram, waaye nag dénk taalibe yi ñu jëfandikoo jumtukaay yi ngir taxawal li ñu war a taxawal ngir àgg fa ñu war a àgg, muy Fawzeyni. Ilmu naafix, xam-xam bu am njariñ, ndax xam-xam sëriñ bi leeral na ci lu bare bari, xam naa du ma ci guddal, waaye daal dara mënta taxaw te xam-xam jiituwu ko, waaye nag xam-xam bi am njariñ te bokkul nag yenn xeeti xam-xam yi nga xam ne xam-xamu diine ci jiitu, waaye nag xam-xam bépp bu mën a jariñ doomu aadama rek te dëppoog li Yàlla bëgg tey yokk ragal Yàlla am ak mën koo yëwanal ibaada wal xidma rek day dugg foofu. Li nga xam boo ko xamee ba noppi du lu ñuy xam noonu rek yam ca wala di ko puukare, waaye da nga koy jëfee te Yàlla tax. Kon amal saalix ñëw, da ngay jëf-jëf ju baax. Kon sëriñ bi boo gisee li mu taxawal lu ci baree bari, lu ci ëpp ci jëf jooju lay dugg.
Te jëf jooju weesuwul jëfe ndigal, bàyyi tere, te mooy li ñuy wax taqwa, ragal Yàlla.
Adabul mardi mooy boole koo ki teggin, teggin ci saayir ak ci baatin, teggin sa digganteeg sa morom mi def, teggin sa digganteeg sa borom, wala sax teggin sa digganteeg sa bopp. Kon adab ay teggin ak yar te ñu tuddee ko ñun ak taalibe, day loo xam ni condition la ci xam-xam boobu nga am jariñ la, jëf ju baax jooju ngay jëf jariñ la, ndax xam-xam ak jëf ju àndul ak teggin day yóbbu nit ci alkane, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon sëriñ bi li mu jàngale dafa mel ni jumtukaay yooyu daf koo dénk, da ko daan jëfandikoo, ñi mu yar mu yar leen ci, dénk ko taalibe yi ngir ñu koy jëfandikoo. Kon loolu lu mat a xam la. Yëpp nag dugg nag ci ay njàngaleem te ñu koy tuddee la pensée de Cheikh Ahmadou Bamba. Tarbiya muy éducation day dugg foofu ci jumtukaay yooyu, ndax yii ñuy wax ni ami tegg yi nag jëfte Yàlla tax, yooyu yëpp day dugg ci yar tarbiya. Kon boo gisee sëriñ bi ni mu yeesalee daara ji Mbàkke Kajoor ak ginnaaw gi ni mu dëgëralee yar ci réew mi, ku ne gis na ko, te loolu ci ay jumtukaayam la bokk. Kon yar dafay nekk ci base lépp, te murit gi maanaam dëgg-dëgg dafa mel ni sax li ko tax a jóg loolu la, mooy di defar ay doomu aadama, defar ay jullit, ñu doon ay jullit àqan, di doon ay murit saadix. Ba tey ci jumtukaay yooyu xasida yi ak lépp lu dugg ci wàllu mayam, ay may yi ko Yàlla defar rek day dugg ci ay jumtukaayam, ndax ku ne gis na sëriñ bi mbindam lim ci wax ak ñi koy jëfandikoo njëriñ yi ñu ci gis, nga xam ni loolu daa bokk ci mayam, ndax ay mayam moom foo ko takk weesu na ko, Yàlla ak yonent bi rek alayhi salaam ñoo ko xam. May yooyu jaar ci di ko jëfandikoo ni mu ko diglee day tax nga mën a àgg ci texeg àdduna ak alaxira ci wàllu baatin. Am na ci loo xam ne saayir, am na ci loo xam ne baatin bi suñu borom defal sëñ Tuubaa ci ay mayam nga xam ne amul fu mu yem, te loolu nag di lu doy waar nga xam ni mëseef koo gis fenn. Loolu it day dugg ci jumtukaay yi wala ci jàngalem Sëriñ Tuubaa. Projet de société bi mu fi bàyyi it day dugg foofu, ndax dafa mel ni sëriñ bi am na ci loo xam ne ñàkkul daaw ko théoriser ni ko ñenn borom xam-xam tubaab yi ñenn defee, waaye boo xoolee ay njàngaleem ak bindam da nga ciy am déggin yu xóot yoo xam ne fànn boo jël ci àdduna rek da ngay gis ni ci sëriñ bi jàngale ak ni mu ci doxee. Waaw, loolu kon ñun dañ koy tuddee projet de société, ñun ñuy gëstu ci mbiru sëriñ bi, xam ne fànn yëpp da koy laal, ndax
sunu téere boobu di xidma
la vision politique Cheikh Ahmadou Bamba ci ay xalaat yu ñu jëlee ci njàngaleem sëriñ bi la. Ndax ñun dañoo gis ni ci wàllu politique sëriñ bi indi na fi loo xam ne buñ ci sukkandiku woon suñu réew yi duñu soxla di jéggaani fenn ay théorie politique. Xam ne xidma mooy jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, bu ko ñi jiite réew mi doon jëfandikoo ni ko sëriñ bi jàngalee, kon Sénégal Wala Afrique wala àdduna weesu na fii, nga xam ne day boole saayir ak baatin, àdduna ak alaaxira. Naka noonu lañ ko mën a def ci économie ak yu baree bari. Kon fànn boo jël rek am na ay jumtukaay yu sëriñ bi bàyyi yoo xam ni yooyu dañoo mën a jariñ foofu. Ba tey ci identité ak culture, da ngay gis ni sëriñ bi cee bàyyi yu baree bari ay njàngale, ay jumtukaay nga xam ni day tax murit bi wala jullit bi xam boppam, du am complexe ba di def wala di roy ñoo xam ni waru leen a roy wala di ñàkk gëm boppam, ndax day gëm ni li Yàlla defal ñëpp la ko defal. Te loolu gis nañ ko ci murit yi ci wàllu identité, nga xam ni gëm seen bopp ci seen colka, seen doxin ak yu baree bari, seen culture, nga xam lépp lu ci dëppoo ak lislaam rek dañuy jàpp ni kenn gën leewu leen ko. Ba ci làkk sax ku ne gis na njàng wàllu wolofal yeeg yu ni demee, nga xam ni day tax ba nit ki xam ni moom làkkam ni yeneen làkk yëpp mën na ko, ba du complexe ci arabe wala ci tubaab wala ku ba civilisation bu mënti doon. Loolu bokk na ci jumtukaay yi sëriñ bi bàyyil na ko fi. Kon daal ci gàttal yooyu ay jumtukaay la ak yeneen yu baree bari yoo xam ni xam naa incha allah bu ñu Yàlla mayee cours bi ñu ciy gën di xóotal, bu ci nekk dinañ ko jël wax ci suñu xalaat, di ci déglu tamit mbokk yi.
يمنه أتى الكرام المدد هو الإمام والشفيع الأجود.
Ñaareel tomb bi, ginnaaw bi ñu gëstoo wala leeral ci li ñu jàpp ne ñun mooy njàngaleem sëriñ bi, muy la pensée Cheikh Ahmadou Bamba ak yooyu ñu ci leeral, muy jublu gi texe àdduna ak alaaxira, approche bi muy yeesal ibaada ak xidma ak yeneen yi nga xam ne des na ko cee sof, jumtukaay yi Alxuraan ak sunna ak sàkku xam-xam ak yi ñu ciy wax yépp. Ginnaaw bi ñu ko leeralee, kon ñu war a wax ci aslëf lan mooy njariñul xam yooyu fi jamono toll. Dafa mel ni fi àdduna bi toll, ku ko xool da ngay gis ni am na bari nay jafe-jafe yoo xam ne doomu aadama ñu ngi jànkonteeg moom, muy suñu réew mii di Sénégal, muy ci Afrique, muy ci àdduna bi, ci dëkki tubaab yeeg yu baree bari. Te yooyu yëpp boo ko tënkee mën nañ koo tuddee rek des problématiques de sens, mooy doomu aadama yi dem nañ ba dëgg-dëgg sax li leen fi indi bàyyi leen fi ak li ñu fi war a def daanaka sax yu bari xamatuñ ko. Nga xam ni li suñ borom sàkk doomu aadama ngir mu jaamu ko, doomu aadama yi dañuy dem sax ba fàtte ko ci anam yu bari, dem sax ba fàtte ni ñuy boolee àdduna ak alaaxira. Nga xam ni ñii dañuy xaw a xaabaabal ci àdduna, ñee sax di woote wu alaaxira waaye bañ cee ànd ak équilibre, mooy digg doomu. Ba nga xam ni daal jafe-jafe yooyu mel na ni boo tënkee àdduna rek mooy li ko gën a lëjal bokk na ci ñàkk digg doomu ci lu ne, ñi ëppal ci àdduna, ñi ëppal ci ni ñu jàppee alaaxira. Kon loolu mel na ni bokk na ci tënk rek lu xaw a xóot la, lu xaw a yaatu la ci li indi ay crise des valeurs rek yu baree baree bari ñuy jàmbat, ba sax crise écologique yi am ak yu bari, da ngay gis ni problème de sens am na.
Te boo seetloo bu baax sax dafa mel ni li waral yàqu-yàqu yooyu mooy xalaatiin bu wuuteeg njàngaleem Serigne Touba. Ndax boo seetloo jubluwaayu njàngaleem Serigne Touba niñ ko leerale woon mooy fawzeyni, texe àdduna ak alaxira. Te boo seetloo jubluwaay yi gën a noot ci jamono yii mooy wut àdduna ci anam yu jaaduwul wala di tuddoo alaxira ci anam yu jaaduwul. Ba tey ci wàllu approche, sëriñ bi doxinam da ko teg ci yeesal lislaam ci imaan, islaam ak ixsaan, jaaree ko ci ibaada ak xidma, te mooy jaamu Yàlla di ko wéetal ak liggéeyal mbindeef yi ngir jëmmi Yàlla, te mooy xidma. Waaye boo xoolee jamono jii li gën a noot mooy li ñuy wax l'humanisme sans Dieu, te mooy doomu aadama di jaamu boppam, teg ko ci liñ naan liberté wala raison. Ci wàllu jumtukaay yi, sëriñ bi jumtukaay yi ëpp solo mooy Alxuraan ak sunna, sàkku xam-xam biy jëriñ ak yamu àndal. Te mu mel ni ñu safaanoog moom seeni jumtukaay mooy matériel ak topp bànneex, les passions, di ko jaarale ci jumtukaay yu bari, te lépp day dellu ci bànneexu bakkan.
Ba ci islaam sax nga xam ne dégg islaam dafa ñëw ngir dimbali doomu aadama bi mu xam fi muy teg tànkam ngir mën a am texe àdduna ak alaxira. Nga xam ne sax ci biir lislaam sax am na ay jullit ñoo xam ni ñenn ñi ngir xër, ñenn ñi ngir ñàkk xam, di ci dox doxin woo xam ne sax dëgg-dëgg day gën a xajamal yoon woowu nga xam ne yonent bi sax moom la fi bàyyi woon. Xam ni ay xëccoo ak yu baree bari ba mbiri politique sax di ciy dugg tax na ba dégg ñi léeg-léeg ci biir lislaam sax day wuute. Nga xam ne kon sëriñ bi moom dafa ñëw indil ñu loo xam ne ñun dañuy leeralal lislaam yi nga xam moom la fi yonent bi sax bàyyi woon, sunu toxoo xarraago mooy xam muy yoonam yi nga xam ne dara kooju ko, daf ñuy dimbali ñu dellu ci loola. Kon loolu njariñu njàngaleem Sëriñ Tuubaa mooy ci biir jaxasoo googu àdduna jaxasoo daf ñu ci won aw yoon woo xam ni buñ ca jaaree islaam googu ñëwoon ngir dimbali doomu aadama mu am fawzey ni àdduna ak alaxira,
Dañ ciy mën a teg suñu tànk, am tawfeex gi nga xam ni moom la Yàlla dig doomu aadama yi tege ci aw yoonam. Te loolu njariñ li mën naa gën a law Sénégal, ndax dëgg-dëgg réew mi boo xool ni muy doxee am na ci loo xam bu fekkoon njàngaleem Sëñ Tuubaa lañ indiwaat, nga xam ne doon sax ay mbiri tariixa wala yooyu, waaye njàngaleem rek ñu delluwaat ci, mën nañoo gën a dimbali ci yu baree bare. Xam naa loolu cours bi lu ñuy gën a dem ñu koy gën di leeral ci fànn yëpp. Afrique gii tamit nga xam ni bokk na ci continent yi gën a dellu ginnaaw ci yu bari, am na loo xam ne ñoom buñ xamoon njàngaleem Sëñ Tuubaa delluwaat, tax ndax tawféex la ñun africains yi ñu am koo xam ni ci suñu biir la nekk, mën ñu indil xalaat ak doxin woowu ba Yàlla defal ko li mu ko defal. Kon loolu bu fekkoon dellu nañ ci, ndax kon Afrique na weesu àdduna bi nga xam ni ci mu toll ku ne gis na jaxasoo gi, crise yi am na bu fi nag crise sanitaire yu baree bari, te yenn ci wàllu baatin ñàkk a tege fi Yàlla bëgg la, ak ay bu dee ci wàllu saayir ay doxalin yoo xam ni li ñuy wax les dérives du libéralisme ak yu baree bari bari na, libertinage ak yu baree bari, xalaatin yooyu nga xam dafa dem ba une pensée matérialiste occidentale qui domine le monde. Yooyu bu ñu delloo ci njàngale bi Sëñ Tuubaa dinañu dimbali ba vaccin bi ñu soxla muy antidote bi ba virus yooyu, virusu yàq pas-pas, virusu maanaam topp àdduna, bëgg àdduna, yooyu yëpp bu ñu toppoon njàngale bi Sëriñ Tuubaa dinañu ci musal ba ñu mën ci dund dundin gu jaadu ñun ñëpp ci àdduna ba àllaaxira lañ fa bëgg it ñu am ko. Ba tey bokk na ci njariñul xam njàngalem Sëriñ Tuubaa wala yaatal ko, jàmm ji mu mën a jural àdduna, ndax ku ne gis na guerre ak xëccoo yi am ci diggante réew yi, am ci diggante xeet yi, am ci diggante diine yi. Njàngale Sëriñ Tuubaa nga xam ne dafa tege ci liñ naan non violence ak tolérance ak njéggal, dafa mel ni loolu bu gënoon a yaatu àdduna bi jàmm dina fi gën a yaatu ci diggante ñi gëm ak ñi gëmul, ak sa ci ñi diggante jullit ñi nga xam ne ku nekk gis na jafe-jafe wala xëccoo wala sax rayante yi am ci léeg-léeg ci diggante jullit ñi. Te ku nekk gis na li ci Sëriñ Tuubaa waxoon, wala tuhaadu man raytu faahu yuxriju laa ilaha illa allah, bul noonoo mukk képp koo xam ne gis nga gémmiñam mu di ci génne baatu seere yi muy laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ba tey it bu ñu toppee njàngalem Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni li ko tubaab bi def yëpp teewul mu wëlbatiku ne jéggal na ay noonam, loolu it tegtal la ci ni ñi gëm ak ñi gëmul war nañoo mën a nekkandoo ci àdduna, ku nekk maandu ci sa morom mu bañ a jur ay jéye wala ak i jàmmaarloo. Te loolu lu tax mu gën a am solo ci Sëriñ Tuubaa te sax mu ëppale ko ñeneen ñi nga xam ne dañ leen di tudd non violence, ku mel ni Martin Luther King wala Mahatma Gandhi, mooy Sëriñ Tuubaa day jullit, te mu mel ni islaam lañu tuumaal jamono ji ci ñàkk wut jàmm. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa nekk jullit di aar pas-pasam te teewu ko koo def ci jàmm, loolu kon wane na bunt ci ne kon islaam diine la joo xam diine jàmm la, waaye yemul ci wax ko rek, waaye da koo jëfee, ndax moom dañ ko bund xatal dundam yépp. Kon moom ci boppam modèle la buy wane ni kon loolu lu mën a nekk la. Kon dafa mel ni jamono ju ne dañoo soxla woon njàngaleem Sëriñ Tuubaa, jamono jii ñu nekk ak yi ñu jëm lañu gën a soxla njàngale moom. Kon loolu day wane njariñul incha allah li ñu fas yéene def ci kàttanu Yàlla.
دين سوى إسلامي لا يحمد عند الإله وبه نجدد. دين سوى إسلامي لا يحمد عند الإله وبه نجدد.